Lan moo tax doo leen dikk ak ñun ci ay débat d'idées? Lan moo tax doo leen ñu wax fu ñuy jaar pour mën a développer am comme yéen? Lan moo tax doo leen ñaax ndaw ñi ci ñu dem liggéey, takk seen digg? Lu tax doo leen ñaax ndaw ñi ñu bañ a def fitna? Mais toujours da ngeen di wane ni da ngeen am ay militants yu nekk ci seen ginnaaw, ngeen di manipuler seen xel ci toujours ñu di leen topp, ngeen leen di xeexloo sans ngeen wax leen dëgg wala ngeen ñaax leen ngir ñu mel ni yéen. Da ngeen bëgg toujours daal al toppe yi leen di topp di continuer di doon ay al toppe ba faw, ngeen leen di tenir ay discours yu nekkul dëgg. Booy gis politiciens yi, yenn saa yi dañuy joxe ay chiffres, da ngay tiit. Bëgg wax ju neex tax nga wax dëkk bii 10 nit ñoo fa dëkk, te sukkandikoo ci benn statistique wala waa ANSD jox la benn chiffre. Nga bëgg di wax ni dëkk bii tant lañu soxla ci wàllu dund ci ay millions, te amoo benn xayma bu jógee ci ANSD wala benn kuy def statistique jox la benn chiffre. Kan ngeen di leurrer? Kan ngeen di camoufler? Lu tax ngeen jàppee ñi nekk ci seen kanam ay dof ba bu ngeen jógee di joxe ay chiffres ci ay population, ci ay xayma, te dara du ci dëgg, te dara laalewu ci dëgg-dëgg? Amel ngeen ñu kersa ngeen ñu war a jox, te joxe leen ñu kersa boobu, joxoo leen ñu respect boobu, joxoo leen ñu benn gëdd, te da ngeen dëkk ci di insulter suñu intelligence. Ndeysaan, da nga gis benn politicien bu dem Fongolimbi ñëw ni dëkk ba ma dem nangami junni nit ñoo fay dund, dëkk ba ma dem dañu inondé, nangami mètre cube d'eau ñoo fa nekk, dëkk ba ma dem nangami fajkat ñoo fa nekk, dëkk ba ma dem nangami fas ñoo fa nekk. C'est pas vrai. Arrêtez de donner des chiffres. C'est faux, archi faux. Ku la indil kitaabu nga teg sa loxo, boo waatee ni li nga wax dëgg la, da ngay lakk. Mais foog ngeen jéem a xayma ay chiffres yu leen teg suñu kanam pour insulter suñu intelligence, pour def ñu ay ngàkk, parce que chiffre dafa neex, année dafa neex, précision ci ay paroles dafa neex. Mais bu mu leen pousser ci ngeen xeeb suñu intelligence di fo ak ñun ci ay chiffres, ci ay xayma. Caaxaan baaxul. Kañ ngeen xam ni ñun ay nit lañu comme yéen? Kañ ngeen war a xam ni ñun dañu bëgg Sénégal développé? Kañ ngeen di xam ni dañoo bëgg ngeen bàyyi suñu doom yi ngeen di utiliser, ñu gëm dëkk bi, gëm réew mi, gëm seen bopp ngir dóor waar génn ci ndóol gi? Yéen politique yi, kañ ngeen di xamal ndaw ñi ni yéen ñi ne ci opposition bi nekkoo leen ci dëgg, pouvoir nekkul ci dëgg, waaye képp koo xam ne la ngay def méngoo nag askan wa, yow yaa nekk ci dëgg? Ngeen ñi lëre dañuy jouer comme ay dof. Ah ouais, pour yow ñu déglu la, da ngay ngand ngandulu wax sa kàddu yu dul dëgg ngir attaquer pouvoir. Yéen ñëpp war a sant Ousmane Sonko, ndax ngir sa làmmañ neex, pour sax nga am discours boobu, foog ni nit ñaa ngi lay dégg, foog nga ni ci saaga Ousmane Sonko rek nga ko mën a amee. Et ba kañ vraiment? Xanaa coalition yi amuñu programme dëggantaan ngir mën a sóobu ci campagne bi, ñaax ndaw ñi, wax ak nit ñi lan moo mën a génn Sénégal ci guddi gi mu nekk, def pourquoi pas ay proposition jëmale ko ci état bi ngir ñu mën a sukkandiku ci seen xam-xam pour tabax Sénégal? Mais saaga guddi, bëccëg, suba, ngoon, yóbbu sa bopp fu eggul, joxe chiffre yu nekkul dëgg. Bàyyi leen di fowe ak suñu intelligence. Yéen ñii yéenay dof yi, waaye ñun ay nit lañ.